Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Moo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di Arrisala libni Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala. Ba léegi ñu nekk ci kitaabul buyuu, bunt bi mu jagleel njënd ak njaay ak jëflante yu aju ci njënd ak njaay, maanaam ci jëflante yi nga xam ne jokkalante daf si am, moo xam ci xaalis la wala yu mel noonu. Moo tax ci bind bi weesu ñu waxoon ci wàllu ashirka, lu neexee nga ne asharaka, muy associé yoo xam ne ay nit dañ koy associé di liggéey, kenn ku ci nekk di ci am njëriñ, yenn atte yi ci aju. Ñu taxawoon ci almusaqaat, ci bi mu ne moom Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala: walmusaaqaatu jaizatun fi l usuli ala ma taraadaya min al ajza. Ci bindu tey bi, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, dina wax ci li ñuy tuddee almusaaqaat ak almuzaraa, di ñaari jëflante yoo xam ne dafay am ci nit ñi, mu bari lool ci borom tool yi ak liggéeykat yi. Maanaam nit koo xam ne dafa yor tool, tool booba am ay garab, nit di ko ko toppatool, mbaa ku yor suufam di bay, di jëflante keneen ci mbay ma. Bu dee ay taati garab la yoo xam ne nit ki dafa koy toppatool ci roose ak lu mel noona, bu meññee ñu am lu ñu dëppoo, loolu mooy almusaqaat. Almusaqaat ñu ngi ko jëlee ci assaqyu, mooy roose, roose ak nandal garab yi. Maanaam nit ku yor toolam boo xam ne ay taati garab la, moo xam mango la wala tàndarma la wala garab yu mënti doon yoo xam ne dañ koy toppatoo, njëriñ di sa génnee. Bu si jëflanteeg nit, moom moom garab yi, nit di ko ko toppatool, ñu am lu ñu dëppoo, loolu mooy almusaqaat. Bu dee almuzaraa nag, ci mbay la, maanaam nit ku yor suufam jox ko nit mu koy jiw, bu mbay moom mi ñoree mbaa buñ ko góobee ñu am lu ñu dëppoo, loolu mooy muzaraa. Moo xam jiw ga moom moo koy jox, wala moom ma mu jox suuf sa mooy débrouiller jiwu toppatoo, waaye moom suuf si rek la moom. Mi ngi aju ci la ñuy dëppoo ci charte ya, dina ñëw insha Allahu taala ci almuzaraa. Waaye borom téere bi jiital fii almusaqaat ci bam ne wal musaqaatu jaizatun, lu mën a nekk la, lu dagan la. Maanaam nit ki yor toolam boo xam ne ay taati garaba fa nekk, mu toppatoo loo ko nit, nit di ko ko toppatool. Moo tax mu ne fil usul. Al usul lim si jublu fii mooy ay taati garab, moo xam tàndarma la wala mango la wala limon la wala lu mënti doon ci ay taat yoo xam ne dafay meññ. Moo tax mu ne ala ma taradaya min al ajza, mi ngi aju ca la ñuy dëppoo, ca la ñuy dëppoo ci bu mbir ma ñoree, moo xam thuluth lay nekk wala nisfu ba wala rubu. Maanaam bu tool bi ñoree, yow yaa moom xaaj bi, wala yaa moom ceer ba, wala yaa moom kaar ba, wala yaa moom dixième ba, sa la ñuy dëppoo. Lii cosaan ci loolu, xadis ba ñëw ci alsaxixayn, ñëw ci Albuxaari ak Muslim, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam aamala.
Ahla Xaybar ala alchatri mimma yaxruju minha min thamarin aw zara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ubbee Xaybar, Xaybar dëkk la boo xam ne après Médine, yahud yi ñoo fa dëkkoon, yahud yi ñoo fa dëkkoon. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbee dëkk boobu, fekk fa yahud ya, da leen fa bàyyi. Mu nekkoon dëkk boo xam ne suufu tàndarma la, maanaam dafa bari tàndarma, dafa bari ay tooli tàndarma. Waaye la mu dëppoo woon ak juif ya fa nekkoon, mu yahud yi, mooy ñoom ñoo koy bay. Léegi jullit ñi ñoom ñoo ubbi dëkk bi, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saabaam. Waaye ñu ne leen dinañ leen fa bàyyi, dinañ leen bàyyi ci dëkk bi, waaye tooli tàndarma yi yéen a koy bay, saa su ñoree yéen a moom xaaj ba, jullit ñi ñoo moom xaaj ba. Loolu la jubli si ala chatri mimma yaxruju minha, maanaam xaaj bay génn foofu ci tool yooyu, ci tàndarma yi, jullit ñee ko moom. Ñoom ña liggéey ci tool ya, ñoom ñoo moom beneen xaaj ba. Kon loolu mooy cosaan ci dagan nga xam ne jëflante gi dagan na ko, maanaam nga am sa tool, tool boo xam ne ay taati garaba nga fa, nga ne nit ki toppatool ma ko ba saa su ñoree yow yaa moom xaaj bi, wala yaa moom ceer ba, wala yaa moom kaar ba, selon la ngeen di dëppoo. Bu ngeen dëppoo ci loolu, dagan na. Li dul dagan, li dul dagan mooy boo ñëwee ci tool bi nga ne ko partie bi man maa koy moom, partie bale yow yaa koy moom. Loolu du dagan. Wala nga tànn partie yoo xam ne ci tool bi da nga jàpp ne foofu moo gën a baax, nga ne lépp lu génnee foofu yow yaa ko moom, yow moo fay liggéey nag yaa moom beneen. Déedéet, loolu xarar daf si am, ndax partie bi mën naa baax, partie bi du baax, bu boobaa du dagan. Comme ñëwee ci xadiisu Rafi ibni Xadij radiyallahu taala anhu. Amma bu fekkee dañoo dem ba góob mbaa ñu witt lépp lu nekkoon ci tool ba, ñu séddoo ko ci tolloo wala ci xaaj boo xam ne dañ say dëppoo, loolu mooy li dagan. Loolu la wax fi ne loolu dagan na. Bu boobaa nag mu ne wal amalu kulluhu ala al musaaqa ay al aamil. Lu jiitu ñuy ñëw ci loolu, kon ñu xam ne mbir la moo xam ne lu dagan la, wa alayhi jamahir al ulama, ci borom ngir yi ak boromi xam-xam yi, moo xam ne al imam Malik la rahimahullahu taala, comme ni ko waxee fii, wala al imaamu Shafii, wala al imaamu Ahmad, borom ñetti ngir yooyu ak jamahir al ulama dañ koy yoonal ne musaaqaat lu mën a nekk la, ba mu des Abu Xanifa. Xaalafa fi dalika Abu Xanifa fi anna al musaaqaat la tajuz. Abu Xanifa moo beddeeku ci aljamahir ne daganul, waaye li wér mooy madhabul jumhur, comme ni ñu ko waxee léegi, jëflante la goo xam ne depuis jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lu daan am la, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yoonal ko. Kon liy dëgg mooy ne loolu lu mën a nekk la, lu dagan la. Mu ne bu boobaa nag wal amalu kulluhu ala al musaaqa, liggéey ba la sa war ka koy liggéey mooy kañu jox liggéey ba, kooku mooy al musaaqa. Ki nga xam ne moo nekk ci tool bi di ko liggéey, moom la liggéey booba war. Bokk na ci ahadis yi nga xam ne ñëw na di yoonal mbir mooma, comme niñ ko junjee léegi ba léegi ci al Buxaari ak Muslim, xadiisu Rafi ibni Xadij radiyallahu taala anhu, bi mu ne kunna akthara ahli almadinati xaqlan wa kaana axaduna yukri ardahu fa yaqul hadihi alqit'a li wa hadihi lak, fa rubbama axrajat bihi wa lam tuxrij bihi, fa nahaahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Mooy la ñu waxoon sànq, kañ la dul dagan?
Rafi nee na, Rafi ibn Khadij nee na ñoom bokkoon nañ ci ñi ëpp ci waa Madina ay tool, ay boroomi tool lañu woon ñoom waa Madina. Kenn ci ñoom daan na luye toolam, daan na ko jox nit ngir mu liggéey si. Waaye nan la ñenn ñi nan lañ daan def? Dañ naan waa ji, partie bi ci tool bi maa ko moom bu ñoree, partie bële nag yow yaa ko moom. Te bu demee ba mbir ma yemb, mën na am partie bi baax, beneen partie ba du baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere leen loolu, tere leen loolu. Waaye lan la leen tere? Ndax mooy cosaanu musaaqaat la? Déedéet. Waaye façon bii la leen tere, maanaam di seppi ci tool bi ay partie, rawatina comme ni mu ñëwee ci yeneen ahadis yi, fa gënoon a baax ak fa gënoon a jege ndox mi, li ñu tuddee almadiyanat wal jadaawil. Ñenn ñi moom lañ daan tànn, borom tool yi, ne ñoom ñoo moom partie yooyu. Léegi ñu ne liggéeykat bi leneen li yaa ko moom. Déedéet, bu boobaa du dagan, bu boobaa du dagan. Amaa bu fekkee dañoo dëppoo ci lay génn ci tool bi lépp, buñ ko dajalee nisfu ba, maanaam xaaj ba wala ceer ba wala kaar ba ila axiri, bu boobaa dagan na. Mu teg ci moom borom téere bi ne wala yashtaritu alayhi amalan gayra amali almusaqat wala amala shay'in yunshi'uhu fi lxaa'id illa ma la baala la ila axiri kalaami. Mu ne moom mi moom tool ba, moom garab yooyu, indi fa nit ki mu koy liggéeyal, bum ko tegal yeneeni charte yoo xam ne bokkul ak charte liggéey ba. Wala yashtaritu alayhi amalan, bum ko chartante ak beneen liggéey boo xam ne gayra amalil musaqaat, bu bokkul ak maanaam toppatoo taati garab yooya. Wala amala shay'in yunshi'uhu fi lxaa'id, wala beneen liggéey bu bees bu mu koy dollil boo xam ne bokkul woon ci liggéey boobu nga xam ne moom lañ dëppoo woon, illa ma la baala lahu min saddi alxadirati wa islaaxi aldahirati wa hiya mujtamacu alma min gayri an yunshia binaaha. Lu dul liggéey boo xam ne moom amul solo, ci liggéeyu tool yi la bokk, comme toppatoo ndox ma, comme ni mu junji fii, saddi alxadira wa islaaxi aldafira wa hiya mujtama alma, maanaam fa ndox ma di dajaloo ak fa ndox ma di génnee, lépp lu aju ci toppatoo ndox mooma, ndax loolu ci liggéey bi la bokk, ci liggéeyu roose boobu muy roose, bépp liggéey boo xam ne ci cosaanu liggéey boobu la bokk te ñu xam ko, waxaale ko woon, xam ne lii ci la bokk, loolu moom taxul ñuy wax. Ci liggéeyam moom al aamil moom mooy liggéey foofu, loolu ci liggéeyam la bokk. Waaye liñ ci jublu mooy mu si dolli beneen liggéey boo xam ne bokkul woon ci liggéey ba, comme li mu junj ci jeexantal bi, min gayri an yunshia binaaha, comme mu dem ba ci biir bëgg koo sosloo liggéey boo xam ne ci biir, comme bënn loo ko fa teen wala tabax loo ko fa, maanaam ne ko da ngay murer tool bi par exemple. Ah, loolu bokkul ak lañ dëppoo woon, maanaam moom moom suufam, moom moom toolam, muré ko wala gas fa teen wala bënn fa forage wala yu mel noonu, loolu buy am moom moo koy def, waaye du liggéeykat ba. Mu ne wa tadkiru ala alaamil wa tanqiyatu manaqici alshajar wa islaaxu masqati alma min algarbi wa tanqiyatu alayni wa shibhu dalika jaizun an yushtarata ala alaamil. Muy wax ba léegi ci liggéey bi nga xam ne moo war liggéeykat ba ka fa nekk, lu si mel ni at tadkir. At tadkir lim si jublu mooy at talqiix. Waxoon nañ ko fii ne am na garab yoo xam ne balaa muy meññ dañ koy def li ñuy tuddee talqiix, te mooy boole fleur yi. Bu dee tàndarma la, daf si am bu góor am bu jigéen, foog ñu boole leen, loolu ñu tuddee ko tadkiir. Tadkiir loolu liggéey la boo xam ne kay liggéey ci tool bi moo ko war a def, loolu lañ xamoon. Nee na kon wa tadkiiru ala al aamil, ka fay liggéey moom la war, wa tanqiyatu manaqii shajar, ak setal toppatoo maanaam garab yi fa ndox ma di jaar ak.
ak fa ndox ma di dajaloo, wa islaaxu masqati al ma min al garb, ak fa ndox ma di sotti, al garbu addalu al azim, ak jumtukaay yi ñu jëfandikoo di ko rootee ndox wala di ko roosee, comme al garb, te mooy siwo yu mag la daan nekk yoo xam ne pour indi ndox la ak roose. Wa tanqiyatul ayn, ak toppatoo fa ndox ma di ballee, mooy al ayn, toppatoo ko ak setal ko. Wa shibhu dhalika, ak yu demee noonu nga xam ne daal ci liggéeyu tool bi la bokk. Loolu moom alal aamil, ka fay liggéeye moom la war. Mu ne dalika jaizun an yushtarata ala al aamil, loolu moom dagan na mu sartante ak kay liggéey ne loolu moom liggéeyam la, loolu moom dagan na. Bal sax même bu ko sartantewul, comme qaida ba ñu romboon, al maarufu urfan kal mashruti shartan, lépp loo xam ne xam nañ ko ci urf ak aada ne liggéey bi lii kii la war, jaru sax ñu koy sartante. Comme moom indi na ko ci tool bi, xamal ko ne ah, damay séq ak yow liggéey, léegi yow tool bi yaa koy toppatoo, bu ñoree ci nangam ak nangam lañu dëppoo. Ñu xam liy aada ak liy cosaan foofa, moom lii moo ko war ci liggéey ba, ci toppatoo garab ya fa nekk ak yu mel noona. Bu boobaa jaru sax ñu koy sartante. Mu teg ci wala tajuuzu almusaaqaatu ala ixraaji ma fi lxaa'iti min addawaab. Daganul ci bu ñu dëppoo ci liggéey bu mel noonu di musaaqaat, muy roose, nga koy dolli lañu waxoon sànq beneen liggéey, comme bu fekkoon ay jur daf faa nekk, ay jur ñu tuddee dawaab, mu leen di génne ak di leen toppatoo ak di leen dugal, loolu beneen liggéey la. Loolu bu fekkee daf koy war, day fekk na nekk lu ñu dëppoo ci contrat. Amma bu fekkee mu sàqaat rek lañu dëppoo, mu ñëw ci tool boo xam ne yeneeni mbir nga fa lu dul taati garab yooyu, comme tool boo xam ne am na ay jur, ay naga ngi fa wala ay xara ngi fa, kooku warul ci moom ne forcément moom moo war a toppatoo nag ya fa nekk wala xar ya, comme ni waxee fii ixraaju ma fi lxaa'id min ad-dawaab. Déedéet, loolu bokkul ci liggéey boobu, beneen liggéey la. Buñ say dëppoo nañ ca dëppoo ci leneen. Wa ma maata minha fa ala rabbihi xalafu. Bàyyi ma ya nekk ci tool booba, lu sa dee boroomam moom moo ko moom, moo koy remplacer, mais du ko fa nekk, du ko ne ah, tool bi yaa fi nekk, nag bu fi dee yaa koy indiwaat, yaa koy remplacer, wala xar mu fi dee yow yaa responsable bi. Déedéet, moom roose moo ko fa indi ak toppatoo garab yi, loolu ngeen dëppoo. Bu fekkee dafa am leneen lu ngeen di dëppoo ci beneen liggéey ngir mu toppatoo la say jur ya fa nekk, loolu beneen contrat la. Mu ne wa nafaqatu dawaabi wal ujara ala al aamil, lii yëpp dafay dellu la ma waxoon ci al ittifaq, maanaam jur ga ci toppatoo leen, jox leen lekk, ak toppatoo yu aju ci jur ga dafay aju ci la ñuy dëppoo ci charte. Nekkul ne liggéeykat ba lay war forcément, déedéet. Mu ne wa alayhi zari'atu albayaad alyasir wala ba'sa an yulga dhalika lil'aamil wa huwa axalluhu. Li ñuy tuddee albayaad, albayaad mooy suuf soo xam ne moom dara nekk fa. Comme waxoon nañ sànq, tool la boo xam ne dafa am ay taati garab, diggante garab yi bu fekkee dafa am suuf soo xam ne dara nekku fa, yenn saa yi nit ñi dañ koy exploiter di fa def leneen, lu ñu tuddee mbayum dër. Nit ki am na ay taati garab yu mag ci tool bi, comme ay mango wala tàndarma wala yeneen, waaye ci diggante garab yi loolu bayaad la. Loolu lay wax fii, mu ne wa alayhi zari'atul bayaad al yasir. Bu fekkee ne bariwul, mu bëgg fa jiw leneen, moom al aamil am na ci droit Bu fekkee ne nag bari na, dafay dugg ci beneen, li ñuy tuddee beneen contrat, dafay dugg ci beneen contrat. Wa in kaana, moo tax mu ne wa in kaana al bayaadu kathiran, bu fekkee suuf soosa nga xam ne dara nekku fa, lu yaatu la, lu bari la, lam yajuz an yadxula fi musaaqaati naxli illa an yakuna qadra thuluthi min aljamici fa aqal. Bu baree kon du bokk, du dugg ci musaaqaat ba. Bu ko borom tool bi ne jekki-jekki suuf soos nga xam ne amul woon ay taati garab, mu bëgg fa sos lu bees, bëgg koo boole ci liggéey ba, te mu ëpp thuluth, nee na bu boobaa dagan. Même nattu ko sax ci sulus amul dalil, maanaam amul tegtal boo xam ne buy saxal sulus googu la. Ndax ñoom li tax ñu ne sulus rek mooy lu néew sulus rek dafay bokk, dafay dugg ci loo xam ne lu ñàkk solo la. Mais bu ëppee sulus rek day bëgg a am solo, te loolu it du nattukaay, ndax mi ngi dépendre ci tool ba nu mu toll. Tool ba bu doon ay hectares yu bari la, sulus ba mën naa bari. Tool ba bu dee ay hectares yu bari la, sulus ba muy ceer ba mën naa yaatu lool. Kon lii daal ci gàttal li siy dëgg mooy almuslimuuna inda shurutihim illa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Jullit ñi daal selon la ñuy dëppoo ci ay charte ci ab liggéey, lu dul charte boo xam ne dafa ñëw di daganal lu xaraam, wala charte boo xam ne dafay xaraamal lu dagan, bu boobaa du dagan. Mu teg si ne wa sharikatu fi zar'i jaizatun ida kanat zariatu minhuma jamian. Mu tuxu ci li ñuy tuddee almuzaraa. Waxoon nañ sànq ci almusaqaat. Almusaqaat mooy roose ay garab yu taxaw ba noppi, ay taati garab. Almuzaraa nag suuf la soo xam ne dañ koy jiw, jëflante ci mbay la, waaye ci jiw. Moo tax mu ne wa sharikatu fi zar'i jaizatun, bokk tamit liggéey bu mel noonu dagan na. Bokk ab liggéey boo xam ne mbay la, yow yaay boroom suuf si, moom dooleem la yor di liggéey, yow nga jox ko suuf. Léegi bu ngeen liggéeyee, comme nañu waxoon ci almusaqaat, bu mbay ma ñoree ngeen séddoo, moo xam xaaj ba la, wala ceer ba la, wala kaar ba la, wala la ngeen di dëppoo, mais ci noonu lay tëddee. Pas maanaam nga tànn suuf soo xam ne nga ne ko yow yaa moom fii, moom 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 fële, déedéet. Ndax lii mën naa baax, lële du baax, mais charte ñu waxoon fële. Kon moo tax fii mu ne wa sharikatu fi zar'i jaiza, kon mën naa nekk ida kanat zariatu minhuma jamian, bu fekkee jiw ga ci ñoom ñaar ñëpp lay jóge, kenn ku nekk day joxe paar ci jiw gi. Wa ribxu baynahuma, bu ñu demee ba ñoral bénéfice ba ñu seddoo ko. Mu ne kaanat al ardu li ahadihima wal amalu ala al axar aw al amalu baynahuma. Moo xam suuf si kenn ki ci ñoom ñaar moom suuf sa, keneen ka moom dooleem la ciy def di liggéey, wala déet, wala ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk suuf sa, bokk liggéey ba, kenn ku nekk joxe part ci jiw ga. Bu dee ci almalikiya, ñoom charte ya lañ ciy teg, xilaafan li shafiiya wal xanabila. Dina ñëw insha allahu taala, dina gën a yaatal ndax jiw gi forcément ñoom ñaar ñëpp war a joxe jiw, wala kenn ki rek mën naa joxe jiw. Dinañ ci ñëw. Moo tax mu ne wal amalu ala al axar aw al amalu baynahuma waktaraya al arda aw kanat baynahuma. Moo xam kenn ki moom suuf sa, keneen ki moom di si def dooleem, wala ñoom ñaar ñoo ànd luye suuf. Loolu mooy waktaraya, luye suuf soo xam ne dañ koy bay, ñoom ñaar ñëpp di si def seen doole, bu ñoree ñu seddoo. Mu ne fa amma in kaana albadru min ahadihima Bu fekkee jiw ga ci kenn lay jóge, kenn ki rek mooy joxe jiw. Wa min indi al axar al ardu, keneen ki moom moo moom suuf si, kii mooy joxe jiw, kee moom moom suuf si. Wal amalu alayhi aw alayhima, bu ko defee kenn ki moom mooy joxe doole, mooy liggéey, wala ñoom ñaar ñëpp. Wa zar'u baynahuma, ñoom ñaar ñëpp séddoo li nga xam ne mooy jiw ga, lam yajuz, lam yajuz, bu baax du dagan. Te lii mooy li bokk ci mufradaat al madhab, lii maliki yi ñoo ko jagoo, maliki yi ñoo ko jagoo. Ndax ci alshafiiya, muy ngiru al imam Shafii rahimahullah, ak alxanabila di ngiru al imam Ahmad rahimahullah, lii mu wax fi dagan na, dara nekk ci. Moo xam kenn ki moo moom suuf sa, keneen ki di si def dooleem, wala kii moo joxe jiw gi, kële di si def dooleem, wala ñoom ñoo bokk, kenn ku nekk indi paar ci jiw ga. Donte ne shafiiya yi ak xanaabila yi ñoom benn charte lañu am, bi charte an yakuna al badru min saaxibi al ard. Maanaam kañ lañ koy daganal? Bu fekkee kii moom suuf si moo koy jox jiw, moom dooleem la si def. Kon kii moo moom suuf si mooy joxe jiw, kee moom dooleem ak expérience am ci liggéey bi la ciy def, bu ñoree ñu séddoo. Kon loolu mooy ngiru alshafiiya ak alxanabila. Ñetteeli ngir gi te mooy ngiru wala la nga xam ne Abu Yusuf tànn na ko ak Muhammad ibn al-Hasan, ñoom ñaar ñëpp nekk ndongo ci Abu Xanifa. Abu Xanifa moom waxoon nañ la fële ne la moom daganalul, yoonalul bii ni mbir mi ni mutlaqan. Waaye dafa am ñaari ndongo yoo xam ne ku ñu naan Muhammad ibn al-Hasan ak Abu Yusuf, ñoom ñaar dañoo wax ne jaizun sawaan kaana albadru minhuma aw min ahadihima, maanaam mutlaqan, moo xam kii moo joxe suuf si, kee di def dooleem, kii moo joxe jiw gi, wala ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk joxe na wàll ci jiw gi, façon bu mu si mënti nekkee dagan na, selon la ñuy dëppoo ci nañ koy séddoo, selon la ñuy dëppoo ci nañ koy séddoo. Li tax Maliki yi tere ko, Maliki yi biñ ko teree dañ koo teg ci ne musaawaat amul foofu, maanaam kii moom suuf si ba noppi, ñoom ñaar ñëpp ku ne di joxe jiw. Moo tax fii mu ne wa zaru baynahuma lam yajuz. Bu boobaa man ni dafa mel ni équilibre amul ci jëflante gi, loolu la ñuy wax, loolu tax ñu ne daganaluñ ko. Waaye li wér mooy la nga xam ne Abu Yusuf tànn na ko ak Muhammad ibn al-Hasan mooy dagan na selon la ñuy dëppoo, ndax mën nañoo bokk li ñu joxe, mën nañoo bañ a bokk li ñu joxe ba noppi bañ a bokk nañuy séddoowee. Comme kii moom moom suuf si, peut-être moom moo fa bënn teen wala moo fa gas forage, moom daal moo fay indi ndox, dépense yépp war ko, kii di si def dooleem di liggéey. Bu mbay ma jeexee mën nañoo bañ a bokk, waaye nañ sa dëppoo ci ba ñuy tàmbali ne ko ah yow daal dixième bi nga moom, wala 10% yi, wala 20% ci li ñuy bay bu ñoree yaa ko moom, wala 30%, mu d'accord ci loolu. Bu boobaa dagan na, bu boobaa dagan na. Mi ngi aju ci la ñuy dëppoo. Li ñu tere rek mooy comme nañ ko waxee woon sànq, tànn wàll ci tool bi ne ko tool bi fii moom man maa ko moom, yow fële nga moom, te fii mën naa ñor, fële du ñor, fii mën naa baax, fële du baax. Mu tekki mu ne walaw kaana iktaraya al arda, ba léegi ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala ak inda al malikiya, bu fekkee dañoo bokk luye suuf si, wal badru min indi waxidin, jiw ga ci kenn ci ñoom lay jóge, ñoom ñaar ñoo bokk luye suuf si, kenn kay joxe jiw, wa ala al axari al amal, kii moo joxe jiw, keneen ki moom mooy liggéey, mooy def dooleem. Boo nee nañ bu boobaa jaaza, dagan na, Ida taqaarabat qiimatu dalik, bu fekkee njëg lañ ca def jegante na, maanaam bu ñu xoolee li ñu luyee suuf si, ñoom ñaar ñoo ko bokk luyee. Léegi kenn ki mooy joxe jiw, ñu xool jiw ga, maanaam jiw ga muy joxe lu mu toll ci njëg, ndax méngoo naag moom kii doole jim siy def ak lam say am. Nee nañ bu fekkee xaw naa méngoo, dagan. Muy dellu si la ma waxoon sànq, li tax Maliki yi tere ko mooy ñàkk a am équilibre. Nee nañ ñàkk a maandu ci kii lam say def ci alalam yëpp yëpp, kii lam say def ci dooleem mën naa bañ a tolloo, ñu tere ko. Kon nee nañ bu fekkee xaw naa am équilibre wala xaw naa jegante, yanu na maanaa, dagan na ci ñu bokk luye suuf sa, kenn kay joxe jiwu. Xam nga waxoon sànq, yenn saa yi jiwu yi mi ngi aju ci la ñuy bay, mën naa cher lool, mën na aju ci quantité ba ñuy bay, mën naa nekk ay hectares yu bari lool. La mu laaj tamit ci toppatoo ci suuf sa ba ñu mën koo jiw, mën naa coûter kay dépenser dépense yu cher lool. Ba keroog mbay ma di ñor, la sa aju ci dépense mën naa cher lool. Léegi nee na loolu lépp mi ngi aju ci bu fekkee kenn ku nekk la mu def xaw naa jegante, taqaarabat qiimatu dalik, bu boobaa jaaz, bu boobaa dagan na. Bu fekkee ne nag maandu te amu ci, nee nañ boobaa dagan. Lii nee naa la mooy ngiru almalikiya. Waxoon naa la sànq ngiru Abu Yusuf ak Muhammad ibn al Hasan ci ne daal façon bu mu si mënti nekk, ñu dëppoo si ay kàddu yu wóor, dëppoo si nañ koy séddoo, dagan. Ndax am na ñoo xam ne seen doole lañ yor, bëgg a liggéey, ñoom amuñu, waaye daal bu ñu leen joxee liggéey, même buñ ciy def seen doole, l'essentiel maanaam bu saison bi jeexee, lu ñu am ci mbay ma ñu séddoo, wala mu am fa 20% wala 50% wala 30%, loolu moo ko ci ñor. Bu fekkee ci loolu lañ dëppoo, loolu mooy contrat bi, dagan na, dagan na. Kon loolu mooy arrajih. Mu teg ci wala yunqadu fi kiraay ardin gayri mamunatin qabla an tarwa, ay la yadfa qimata dalik, la yadfa qimata dalik. Leen meneen masala moo xam ne almalikiya dañ koy wax, te mooy wax ji ñu wax naan wala yunqadu fi kiraay ardin, du fay. Bu fekkee dafa luye suuf soo xam ne ngir bay fa, du fay, du joxe xaalis ba fi ardin gayri mamuna, suuf soo xam ne wóolu wuñu suuf soosa ndax baax na wala baaxul, baax na wala baaxul, qabla an tarwa, lu jiitu ñuy nandal suuf sa, bay ko xool. Bu fekkee suuf su baax la, dagan na mu fay boroom suuf sa, jox ko xaalisam. Lii it la dalil alay, lii amul dalil, amul tegtal boo xam dafay ñëw di ko tënk. Yow daal, yow yaa soxla suuf, ñëw nga ci Muhammad, mooy boroom suuf si, parce que man daal sa suuf si dama koo soxla, nga luye ma ko, nga luye ma ko, dama siy bay. Dagan na mu luye la ko ci njëg li ngeen di dëppoo. Bu ngeen dëppoo ci njëg, mu ne la 100 000 francs laa la koy luye ci saison bi wala ci nawet bi wala ci ila axiri, dagan na nga jox ko 100 000 yooyu, mu bàyyi la ak suuf sa. Suuf sa ndax boo si jiwee dina sax ak suuf sa nangu naag nanguwul, loolu yow yaa ko waroon a yaani maanaam gëstu avant def say étude wala say laajte wala xam ndax zone boobu wala suuf sa ila axiri yi. Moom daal suufam la, moom da koy luye. Même suuf soo xam ne sax nangu na wala suuf sañ daan bay la, mën nga faa bay ren mu bañ a nangu, wala mbay ma am leneen lu sa, mais loolu du responsabilité. Kon ci gàttal li mu wax fii ne Ard gayr mamuna, suuf soo xam ne wóoluwuñu ko ndax dina baax wala du baax, nee na du ko fay njëg la fileeg testé wuñ ko. Loolu la jublu ci tarwa, maanaam ñu nàndal suuf sa xool. Waaye loolu laa wax ni la dalila alayhi. Dagan na nit ki dem ci borom suuf luye suuf sa ci an-naqdayn, comme ni ñu ko waxoon sànq ci xadiisu Rafi ibn Khadij radiyallahu taala anhu. Seen riwaayaat yi wax na ne ci jamono yooyu li ñu tere woon mooy nit ki daal ñëw luye suuf sa ci ay maanaam partie yoo xam ne dañ naan partie bi boo ci bayee man maa ko moom, yow yaa moom partie bële, partie bi mën naa baax, partie bële baaxul. Loolu moo daganu. Amma bu fekkee da lay luye suuf si, li ñu tuddee kiraawul ard, nga fay ko xaalis, dagan na. Kon am na ay mbir yoo xam ne faw ñu tàqale ko ci, moo xam al musaqaat la ak al muzaraa, kañ lay dagan ak kañ la du dagan. Am na ay suwar yoo xam ne, maanaam ay façon yoo xam ne amul sikk sàkka ne dagan na, ndax wax naa la ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante na ak waa Xaybar ci loolu. Waa Xaybar ñoom ñoo moomoon suuf sa, ñoo fa dëkkoon, waaye ba fa lislaam duggee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na droit génn leen, ndax suufu lislaam la léegi, waaye mu bàyyi leen fa, mu bàyyi leen fa comme ay liggéeykat, ne leen waaw léegi seeni tool la, maanaam yéen a koy liggéey, tàndarma yooyu yéen a koy toppatoo, seeni tool la woon laa bëgg a wax. Léegi bu ñoree, comme yéen a ko liggéey, yéenay moom xaaj ba, achatr, jullit yi ñoo moom beneen xaaj bi. Loolu musaaqaat la, loolu musaaqaat la. Bu dee ci xadiisu Rafi ibn Khadij radiyallahu taala anhu kadalika, bi mu ne kunna akthara ahli almadinati xaqlan, ñun ñoo ëppoon ay tool ci waa Madina, dañ daan jëflante ci almusaqaat ak almuzaraa. Almusaqaat mooy tool boo xam ne dafa ami garab, nga indi fa ku koy toppatoo, bu ñoree ngeen am lu ngeen dëppoo ci séddoo ko. Bu dee muzaraa la, tool boo xam ne dara nekku fa, da ngeen di dëppoo ci jiw ko, la ngeen fay jiw, bu ñoree ngeen am lu ngeen dëppoo ci neen koy séddoowee la ñor, pas ay parti yooyu. Kon dagan na. Li daganul mooy nga tànn ay parti yoo xam ne dangaa jot ne moo gën a baax, yow yaa ko moom, moom moom beneen wàll bi mën naa baax, bale baaxul, comme ni nga ko waxee ci xadiisu Rafi ibn Khadij: kaana ahaduna yakri ardahu fa yaqulu hadihi alqitaa li wa hadihi lak, fa rubbama axrajat dihi wa lam tuxrij dihi, fa nahaahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Xadis baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Mu ne kenn daan luye suufam, ne ko ah, partie bii day man maa ko moom, yow nag yaa moom partie bi. Yan saay nit da daan tànn partie ya gën a baax, gën a jege ndox ma, li ñuy tuddee almadiyana ak aljadawil, ndax mooy gën a baax. Liggéeykat ba moom nga jox ko yeneen partie yoo xam ne xëñ na récolte ba du demee noonu. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere leen lool, tere leen lool. Kon li dagan mooy ñu dëppoo ci ne ah, bu ñu góobee lépp, tool bi yëpp buñ ko góobee mbaa ñu witt ko, yaa moom ceer ba, wala yaa moom quart ba, wala yaa moom 20% yi wala 10% yi ila axiri yi. Loolu mooy li dagan ci almusaqaat ak almuzaraa. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.